Jàmm mbokk yi ci la chaîne leader la Sen TV, di leen dalal jàmm it seen émission waxtaane ko. Nuyu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Kilifa diine, aada, cosaan ci réew mi, ñu ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp, ñaan Yàlla mu defal nu xéwal gu saawaan baawaan, baalu ak Sénégal, àdduna bi yëpp, waaye itam baal ak Sénégal ak àdduna bi yëpp. Yaay, maa ngi lay nuyu di la ziar, waaye itam di la baalu ak. Sa verre bëgg naa ko, maam Sidi, veeru yaay.
Waajal.
Verre Sénégal.
Waajal màggal gi rek.
Ah.
Waaw, waajal màggal.
Yaa ngi koy waajal.
Fooy dal?
Maa ngi sama kër sëriñ laay dal. Du ma la wax fu may dal, nga ma fay fekk.
Ah.
Ah, dañ fa war a fekkante nag de.
Njaga, dañoo defante.
Bu déet du Maa ngi toy ànd, dañ la fa war a fekk.
Mantu. Mantu, dinaa la wax fi may dal, nga ñëw fekk ma fa. Mais njaga moom na dem rek, merci.
Ah.
Waaw, jubóo woon
Te man na fu ma jaar ñoo maam mu may ànd moom.
Mu xaar la ci buntu ba.
Mënul ne foo dugg mu dugg fa.
Njaga
Yaay, boo la ñoo invité rek, maa ngi moom daal kii la ñu.
Waaw.
Caaki rek soow.
Caaki rek soow la ñu de.
Boole tuur wala boole naan.
Kër Sëñ Mbàkke Madina laay dal, en face jumaa ji nag. Neex a xam bay bëgg. Waaw, fa laay dal. Xam nga ni kooku moom, yow mii dëkk Thiès, xam nga ni moom Thiès ak Khombole.
mooy borom Thiès ak Khombole.
Thiès ak Khombole, jërëjëf.
Wallaahi.
Mantu, baal naa la ak, baal ma ak njaga, di la baalu ak yow aussi. Ci weer bu tedd bii nga xamante ni ci la ñu dugg, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp. Mantu, yow boo nuyoowee ba pare jarul ñuy xóotal. Nuyu naa Sénégal yëpp, nuyu sama yaay, di ko wax ni ko jël naa nuyoo bi teg ko ci loxoom, na ma nuyul ñëpp, macha Allah.
Ngook yaay booy, nuyul ñu yëpp, di ziar Sénégal. Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, Mantulaay, di la ñaan Yàlla dooli sa sutura te taxaw la. Di nuyu bu baax a baax Adja Absa, di ko ñaanal moom it, di ko ñaanal réew mi yëpp. Di nuyu préfet Djibi Diallo, borom émission bi. Préfet, monsieur le préfet, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi koy jox
Di ñaan Yàlla dooli sa sutura te taxaw la.
Waxtaane ko, yaa ko moom.
Walaay walaay, bu ko kenn xanaa tuuti rek mu xajal ci Boubacar ah.
Boubacar Faye.
Boubacar Faye.
Waaw.
Bu Guinée.
Boubacar sama xari boobu.
Kenn du moom, moom it.
Baa yaa ngi koy dégg, ñu ngi ci jàmm.
Ñoo ngi déggante, moo ngi ci jàmm bu baax a baax a baax Ak madame Faye.
Madame Faye.
Aïssatou, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax El Hadj Mor Gueye sopp na bi ca Thiès. Cheikh Matar Diouf, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di nuyu réew mi ak bitim réew.
Mu ngoog, di ziar ñëpp, di nuyu réew mi ak bitim réew, di ziar Sénégal gi, di sargal Sénégal. Sama benn papa nag day anniversaire, muy sama papa Amadou Diagne, borom Fojeka. Amadou Diagne, maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. Ku baax, ku yiw, ku bëgg àdduna, ku waaye mën a toppatoo njaboot. Wax dëgg Yàlla, bari na ci loo xam ne ay jafe-jafe la woon, waaye taxaw na ci bu baax a baax a baax, ci yedd, ci orienté, ci jël dàllam sol dem dox ko, waaye itam ci convoqué, dox ci, wax ci. Donc sama papa jooju Amadou Diagne Fojeka dem na ba njaboot gi jaxasoo. Maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. Kontaan naa ci yow, sama xarit nga, ku baax nga, ku ma bëgg nga, ku ma toppatoo nga, waaye itam ku ma sëyloo la, ndax jaar nañ fu bëri ci côté boobu. Mu taxaw ci, wax ci, dox ci ba lépp sottiwaat.
Papa noonu lay mel.
Kon sama papa jooju Amadou Diagne borom Fojeka, loo dund doyul, partenaire des médias, bëgg des médias, safoo képp ku nekk ci kër gi. Donc yoon la tey des médias sargal ko, Nuyu ko, waaye itam ñaanal ko gudd fan, ñaanal ko wér, ñaanal ko entreprise yi sottee sotti.
Ay dëgg la.
Li mu bëgg nag ci fédéré Afrique, li mu bëgg ci Afrique, lépp loo xam ne koom la mu am ci Sénégal, Yàlla na ko subhaanahu wa taala sottil ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Joyeux anniversaire sama papa Amadou Diagne Fojeka. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu surtout muy Sarr borom Jareer, wax naa ko fi démb, moo transféré votam Paris indi ko Jareer. Futur maire de Jareer lañ koy wooyee. Maa ngi koy nuyu di ko ziar bu wér a wér. Sama préfet de tous les temps nag, moom mooy Jibi Diallo. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér a wér. Maam Sidi, ñun nag émission bi dafa am ku ñu ko may, baaxee ñu ko rek ñu xam ku ñu ko may. Yëngalal yaram bi bokk dafa fasu, yëngal ñu yëngal.
Seen gamme de désodorisant Novelas bi neexal seen dëkkuwaay moo leen di may seen émission waxtaane ko.
Mu ngoog, moo leen koy may seen gamme désodorisant yi di Novelas. Novelas nag bàkk nañ ko, bàkkati ko, wax ay baax baaxam.
Gaa yi ngi koy miin.
Googu ah.
Gaa yi ngi koy miin.
Gaa yi ñu ngi koy.
Ñoo ngi koy miin.
Ñu ngi koy miin si.
Yenn saa yi nit di ma woo ma sax laaj ma fan lañ koy jaayee.
Man sax loolu laa waxoon tey. Mantulaay, dama ci soxla ñeenti kees.
Bii nag mooy Baxuur bi daal mi ngi toj dëkk bi.
Bii mooy
Yaay, man baxuur bi dama ko bëgg sama xol.
Déedéet, déedéet.
Xam nga man lépp lu laal ak tuuti cuuraay dama koo bëgg.
Baxuur la.
Baxuur a ngi noonu, neex na, sell na, parfum yi day dàq xet ci oto, ci néeg, ci salle, ci douche, rawatina ci douche. Man nag sama kama am ca kër ga, moom buy fomp da ciy toqal ci ndox bi.
Waaw, ak
Da cay def.
Day def ci ndox bi.
Day def.
Fompaale ko.
Mais mantu, lii yóbbalu Touba la.
Soxna tamit baax na ci ñoom.
Ma ne ko booy fomp dee ma ko toqal ci ndox bi fomp, mais gis nga bu ma tijjee, Faal, day mel ni léegi lañ fomp.
Non, ku dégg ngoog.
Day mel nañ ko léegi.
Yow li nga wax mën naa koo dégg.
Kooku daa dégg.
Waaw.
Ni mu koy defee maa day taale, maa ngi leen koy nag digal, dama ko digal, mais xam naa ne la ma ko digal daal neex na.
Neex na.
Def leen ko, leen ko fompe di toqal tuuti ci li ngeen di fompe, soo leen pompe tuuti kër gi rek mu daal di Sénégal jëm kanam. Ndooy gis nga.
Waaw.
Neex na, sell na. Boxo Novelas ngi nii, am na parfum yëpp na, yii rek la leen wan nag.
Waaw.
Mais am na presque 10 saveurs.
Macha Allah.
Donc boo leen ci bëgg rek, bu bleu ba moom boobu ma ngay toj réew mi. Jëndi leen Novelas, neex na, sell na, ànd na qualité. Parfum yi daal neex na, xew na.
Xew na.
Xew na.
Xew na, nañ ko yóbbaale Touba nag.
Ñu bëgg. Ñëpp ñi nga xam ne safa waxtaane ko nag, jël leen Novelas mi nga xam ne moo leen may émission bi, ngeen def ko seen yëf. Ah yaay.
Waaw.
Waaw.
Novelas kenn du moom.
Kenn du moom. Allez, Mame Sidi, ñu tof cof as lëf rek ci suñu débat bi daal di ibbi nag incha allah ci téléphone bi.
Salaamaaleykum. Man de dama benn waay laa àndal di ma nekk xale, gën a nekk xale, waaye bi ñuy ànd seetam lay doon.
Sareetu lan?
Seetu mbaam. Léegi boobu maa ngi si daara ji, waaye dafa doon daw daw bi ma doon ànd ak moom, waaye ñoo bokk benn koñ, benn koñ bi la. Léegi nag bu ñu demee si biir mu dab yàpp mu dama tëddi.
Di la tëddee?
Waaw, du ma sëy moom na wax benn xaritam.
Yow bi mu lay tëddee ñaata at nga amoon?
Ay 5 at ak yooyu nag, ay 7 at, waaw. Waaye daal bi ma nee si yàgg ma wax ko suñu Benn xaritam daa ko waxaat.
Nga wax ko benn xaritam.
Léegi mu may wër jël ni ñu daje mu baax bi daa ko ba ma daan dóor ma de, damaa yan ba ma yegg mu dugal ma si benn tabax def ma dafa nokko.
Nu mu la daan def, dal daan summi wala?
Daan ma summi def ma ko.
Lu mu lay def?
Dana sëy su ma sëyee nag si yàgg mu dem ba yàgg sotti ndox lu xonq bu yàgg mu demee nag lu gom gom sama tuuti demee nag ginnaaw góor mel na def gom.
Bu la sëyee pare lu mu la daan wax?
Daan boo ko am njëkkee njëkk dina boo ko daa rey moo baan boo ñi xam ko mi ma ko naan moo xam naa ko, xam naa baax na si laa dem na ba xam na ne lii ci instant boo si jugul dina bëri loxo si laa ne ma ko sama papa ak sama yaay ñu dem.
Loo leen wax?
Ne leen mu dëkk ba ma ba kër diw moo nangam.
Lan lay def?
Moo doon sëy. Léegi nag ñu ànd fa ak sama baay bu ndaw ak sama papa ñu dem fa wax fa. Léegi ñu ci yóbbu hôpital, ñu ñëw yóbbu hôpital.
Mais yow bi ngeen ko daan def, yow daawoo ko def, moom rek moo la koy def.
Moom moo daan ko def.
Mais yow daawoo ko def.
Daaw moo ko def. Léegi bu ma demee ba yàgg nag ba ñu dem hôpital, sama moom dañ leen dafa dem hôpital, dafa mu wax waxu leen dëgg bi. Njëkk bi sama waaw dañ leen dafa demoon daara yéeg sa garab biir bant ba lonk, xanaa affaire dugg si biir, xanaa affaire ni wérangoo affaire bi loolu génn, waaye diw noonu.
Nan la demee dëgg dëgg dëgg?
Dama sëy te sëy bi ma sëy dana ba yàgg ëpp may loxo te xale laa tama naa sama taawu papa ak sama yaay te nan dem ba.
Ñaata yoon la daal sëy par jour?
Dëgg Yàlla mën ma kaa wàññi.
Dala ko daan def lu bëri.
Waaw, léegi nag dama xam ne kii nag moom si yàq la ma naa def moom si laa jox sama bopp.
Mu nga ko waxambaane la victime viol ci enfance am, mu di sàkku wallu ndax dafa may feebar yoo xam ne da ko caa dab di génne nag ci ginnaaw gi. Di waxati rek, démb waxoon nañu ko, ku ci am ndimbal ci loo xam ne mën na koo dimbali faj ko ba taxali ko wopp ji, mu jàppale ko te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax, ma waxati ko te Yàlla rek tax. Yaay mu ngoogu dafa mel ne Fall su dama la jox nga tijji wala ma bàyyi yaay mu tijji. Jafe-jafe la démb dañ koo laal mu am solo, ñu bëggoon dugg ay porox ndollo yu bëri, mais jafe-jafe temps la ñu amoon, mënuñu woon sori ci mbir yi. Yaay, ñu dikkaat ci viol yi nga xam ne ay pervers ñoo koy def, ay tout tànk yu xamul dara, ñu màggaale lu ni mel, maanaam doon ay ngeen baal ma borom ñaari tur yi ci loo xam du seen coobare, mais ci seen enfance lañ leen sàkkoo sàkko boo xam ni jaarul yoon. Waa Sen TV l'officiel ñu ngi leen di jaajëfal ci Facebook ak ci YouTube.
Mantulaay, dafa nekk loo xamante ni nit ki parfois du ci duggee choix. Du choix wam, te bu ci duggee pour mu génn ci dafay dañuy wax sax ni parfois c'est impossible nit ki dugg ci génn ci.
C'est vrai.
Li koy firndeel mooy exemple bu basique rek: nit dafay am estomac, heure bu lekkee lu weex estomac bi yëngu, muy bërëngu, te bu guddee mu lekkaat lu weex, bu subaa mu lekkaat lu weex, te xam na ne dafa am estomac te mënul lekk lu dul lu weex parce que moom la bëgg. Mu koy gaañ, di ko gaañ, di ko gaañ, dem ba estomac boobu def góom, Mu indil ko ay faju yu metti yoo xamante ne ak dépense xaalis. Mook lii nag ñoo yem. Nga nekk xale dugg ci, ñu dugal la ci wala nga dugal ci sa bopp wala ak noo ci mënti duggee, daf ko continuer. Parce que bu doon ci jamono boobu rek la, foofu feebar bi mën na bañ a sori. Bu doon lim koy def, ndax boo déggee li mu wax nee na xamul ñaata yoon la ko doon def. Bari na mu continuer. Mu nekk loo xamante ni ñu bari ñi ngi souffrir. Kii dafa waxal ñu bari, mais duñu dugg wax. Ñu bari ñi ngi souffrir. Muy ay feebar yoo xamante ni dafa typique mu nekk ci ñoom mantulaay.
C'est vrai. C'est vrai. C'est vrai.
Feebar yu typique, da ngay gis genre chancre, da ngay gis syphilis, gonorrhée, da ngay gis herpès muy génn ci gémmiñ, mu bari ci ñoom.
Ah.
Infection bi di ko joxe te herpès du wér.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Soo toogee ba sa yaram tàng ba nga xaw a kii rek, mu nga gis mu génn sa gémmiñ, nga ni feebaru guddi moo la dal. Am na loo xamante ne nag
Bari lan mooy waral jàngoro yooyu noonu?
sëy bi ñuy sëyee ginnaaw.
Ah, day dem ba jur. Moo tax ma ne santé dafa complexe.
Ay IST.
Complexe walay dëgg la.
Parce que mën nga am tànk yu metti nekkate problème rein nga am.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gis nga sëyee ginnaaw mu génn
Sa côté droite mën naa metti, mu feeñal la ci sa côté gauche, doo xam naka la lay mettee.
Kanam. Waaw. Moom la wolof naan
baax na.
Mais
càqar da lay càqar.
Gis nga ginnaaw gi moom problème mais mën na manifesté woo ci gémmiñ.
moo lay wan ni la ginnaaw gi, parce que nga gis seen yaram dafay tàng.
Yaa ngi dégg?
Lu tax? Infection bi nga xamante ni moom la ñu am. Nga gis kii comme ni mu ko expliqué, bul yi nga xamante ne mi ngi génn ci ginnaaw mu mel ni hémorroïde. Nga dégg nga dégg ne hémorroïde la, mais boo xoolee bul bi parfois mën na bañ a gaaw a génn.
Man dama ne woon est-ce que amul hémorroïde? Xalaat naa loolu.
Moo tax ma ni la sëy bi dafa continuer.
Mën na am hémorroïde. Mën naa joxe hémorroïde.
Mën na ko joxe.
Ya.
Ah, mën na joxe hémorroïde.
Booboo gën bu dee loolu rek la.
Paa ba ma la doon nettali. Daa mujj hémorroïde.
Paabal ah, dégguma, waxal.
Aywa demal continuer. Waaw. Bantu daa bëgg kaa.
Waxal, waxal fa.
Waaw.
Déedéet, bëgguma kaa, dama déggul comprendre ma moom Fall, yow xam nga ma man.
Continuer. Waaw waaw.
Lu ma ndékkee
Paa bi di nga dugg
Waaw
léegi fàtte naa ko.
ci paa bi de, di nga ko nettali de.
waaw waaw.
Paa bi di nga ko wax bàyyi yaay mu continuer.
Dinaa ko wax hémorroïde.
Ah, ay ca yaay.
Waaw.
Mantulaay kii li tax mu war a dem hôpital ñu suivre ko.
Sama yaay dafa nekk fu neex ci santé bi.
Li tax mu war a dem ñu suivre ko.
Walay dëgg la.
Dafa am feebar yoo xamante ni dafay nekk ci yaramam. IST yi ñi ngi fi. Yépp nag su ma dee wax yépp laay wax. Dañ ko war a suivre. Gis nga buñ ko suivre lee njaga nii mu amee kersa nii ba taxaw wax ko ci télé bi am ay moroomam. Donc dañ koy wax waxal ko ay moroomam. Dañuy dem hôpital ñu suivre leen. Buñ leen suivre faj la, parce que loolu génn ci ginnaawam yàgg na ci moom. Parfois dafay génn du am couleur, mu am ay fissure yu sew a sew, am ay boule, doo ko gaaw a yëg, du gaaw a metti.
Te pourtant noonu la ko nettalee, dafa mel dafa am ay affaire yu ci nekk.
Waaw, yu ci nekk doo ko gaaw a yëg. Ba muy génn nag ba muy metti ba lay sonal, fekk feebar bi nag mi ngi mel ni cancer bu doon nelaw ba tas sa yaram. Comprendre nga? Bu ko defee mu nekk tumeur.
Dégg nga.
Il faut mu nekk lu ñuy gaaw a faj, génne ko ci sa yaram, xool yan feebar moo nekkaat ci sa biir yaram, ndax dafay am yu koy accompagner yeneen feebar yoo xamante ne xëy na dootul wér abadan. Mais buñ la traité da ngay soulagé wu, da ngay soulagé wu, nekk nit normal di dox say activité, topp sa traitement nag dootoo ko arrêté.
Yaaye nandite.
Mi ngi mel ni ku am tension wala ku am diabète di jël garab à vie. Garab yooyu da nga koy jël, topp sa traitement, ñu teel ko xam.
Waaw.
Mais moom mii cas bii bu fekkee demul ñu faj ko ak keneen ku mu dal mu koy nëbb parce que rus na ko wax. Na nga dem gis médecin. Secret médical dafa am. Fa ngay dem di faju, sa dossier du génn, parce que am na feebar yoo xam ne dañ leen protéger mantulaay, kenn amul droit wax ci.
C'est vrai.
Nit mënu ko am, nit di la ko siiwalal di ko génne. Dafa am délit comme ni viol amee délit. Feebar yooyu noonu la amee délit, dañ ko protéger parce que bëgguñu ñuy stigmatiser nit ñi. Comprendre nga?
Dégg naa la, parce que nga baal ma, am na ko musa am sida, ma gis benn docteur ne kooku nangu ko wax ay soxnaam.
Ok,
Moom ndax yoon may na ko doon laajte dama médecin bi ndax mu wax ko ay soxnaam.
waaw, amoo ci droit.
Pour te dire ni leen protéger.
Dañ leen protéger ba ci
Waaw.
C'est vrai.
ñoom ñii dañ leen a protéger. Donc amatul droit moom mii di sëye ginnaaw.
Talatu ko.
Moom mi.
Waaw, dafa feebar mantulay, te feebar bii mu am xamoo ñaata feebar moo laxasu ci ginnaaw feebar yi yoo xamante ni
Talatu ko sax. Wallaay wallaay
C'est vrai.
day wàlle,
wallaay wallaay
C'est vrai.
yoo xamante ni day wàlle, mu
wallaay.
Ak lan la ko waajee wàlloon.
garder ko pour moom. Te moom sax soxla bu dee ñaar dangaa wér. Xam nga moom fi mu nekk talatu ko. Mais am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi ci amuñu signe yooyu, xëy na ñoo ëpp moyen, ñi ngi toppatoo seen bopp te feebar yi nekk ci seen yaram te ñu ngi koy propager. C'est ça le drame. Kon même bu fekkente ni dafa am feebar yoo xam nit ñi amuñu ci droit wax, ñoom aussi amuñu droit di propager yenn yi. Ndax feebar boo xamante ni depuis 19e siècle lañ commencé di ko, maa ngi naan feebar sax, Homosexualité, ñu commencé di ko fesal, di ko génne, nit ñi di ko assumer. Mu bari fi, nit ñi doon ko nëbb, surtout Afrique ñu koy nëbb. Dema dem Surtout ñu koy nëbb, dema dem ba jamono bi ñu toll mu mel ni lu explosé mantulaay, mu mel ni modd la.
Afrique surtout.
Ku ci duggul, ñii dañ ciy dugg parce que loolu la seen yaram laaj.
C'est vrai.
Ñii dañ ciy dugg parce que dañu yaakaar ni Waaw, seen yaram lii la laaj, seen orientation sexuelle moo leen yóbbu foofu.
Dañoo juddu gee. Loolu la, C'est vrai.
Mais am na ñoo xamante ne dañuy yeewu xool kenn, gis oto bu rafet ba mu yor, gis sañse ya muy sañse, xaalis ba mu yor, mu nekk loolu nga ni dama ciy dugg ndax xaalis.
Mun la kaa ma dugal ci réseau bi.
Argent facile, encore une fois, mi ngi yàq dëkk bi, argent facile bi.
Mais est-ce que argent facile du fekk ni sa orientation xawoon na am penchant foofu ba pare? Parce que dama gis ne man góor dëgg-dëgg boo leen waxee loolu attan nañoo xeex ak yow ak loo leen mën ci may.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Donc dama jàpp ne dafa nekkoon ci xol bi ba pare, nekk lu ñuy dund di ko bañ wala.
Xëy na mu nekkoon, xëy na mu nekkoon Alal daf leen a jaral.
Mais nag parfois am na ñoo xam ne alal, alal, alal.
Mais jaral na leen ko, est-ce que?
Wallaay, jaral na leen ko.
Jaral si, jaral na leen ko
Ah.
Waaw, jaral na leen ko.
mantulaay.
Boobu daa fekk duñ góor dëgg rek.
Nit dina déedéet, mën na nekk nit ku amul woon ngor te xamu ko woon.
Alal bu amul, boo àndul ak sa ngor. Wallahi musiba la, lu ne mën na la cee dugal.
Mi ngi waaw wéet.
Ngor maanaam wéet gore, wéet gore, wéetaliku gore.
Ba ci loolu.
Wallahi.
Man nag au fond de moi jàpp naa ni ku goree di ba def ko rek, ça veut dire que da nga amoon penchant.
Kaay ma jox la exemple.
Man loolu laa jàpp.
Jigéen dina wéet jaay boppam. Daa ni mbir mi du wax. Ñu jox ko ci 10,000 wala 5,000 baa 20,000. Lu mu jàpp mooy jàpp na ni kenn du ko nettali, li mu joxe du nettali. Mu joxe boppam. Mais am góor dina toll ci jaamu soxlaam foo xam ni wane ginnaawam da koy gënal. Maanaam ngir lam cay am. Mais nag heure boo ci duggee mooy ubbi nga sa buntu mbon jëmale ko ci ngóor jigéen.
Ma firndeel la.
Waaw.
Da nga ciy gis koo xamante ni danaan la damaa bëgg a tëgg diw, est-ce que am na xaalis?
Waaw.
Kooku luy penchant wam?
Waaw, xaalis.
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 Moom la ma Bakary di expliquer nii.
Waaw.
Waaw, parce que léegi dañ naan damay tëgg
Moom la ma Bakary di expliquer nii.
Waaw.
comme combat.
Waaw.
Est-ce que am na damay tëgg? Damay
Damay tëgg mooy la.
Xool maam Sidi ba mu neex la nga ne non damay tëgg ak maam Sidi.
ni dama koy tëgg.
Tëgg, waaw.
Ah, maa ngi maam Sidi.
Waaw.
Dama koy tëgg.
Waaw, mais da ngay laaj ndax am na xaalis, ndax dina joxe, ndax loxo bi gaaw na.
Waaw, parce que maam Sidi am na xaalis.
Xam nga kooku kon
Loolu xeetu jaay sa bopp la.
Waaw.
Dañu waxante dëgg nag.
kooku jaay sa bopp la.
Waaw, bu baax.
Léegi ci biir jaay sa bopp boobu da nga dugg ci loo xamul. Xam nga nga dugg ci pax bu lëndëm, teen boo xam ne xamoo looy fekk ci suuf, mooy dugg ci loo xamante ne xamoo ko. Nga dem ba ci biir nag raw ña nga xamante ne ñooy say maître.
Ñoo ca nekkoon, c'est vrai.
Te plus grave mantulaay, te mi ngi am, mooy ni ñuy defee. Dañ fi doon wax jigéen ñi, heure bu ñu ñëwee ci jigéen ñi wax yenn saa yi yenn ñaawtee fii am ay genre dajaloo di bokkandoo di sëy, ñu baal ma, mais ci góor ñi tamit dañ koy def,
Ci lan?
di bokkandoo di boole di def groupage.
Ñu bari.
Waaw,
Benn rek mettiwul.
di ko def. Léegi nag njaga, groupage boobu ngeen di def, kenn ki am feebar, ñii nekk ay jeunes, nekk ay xale, xamaguñu buntu àdduna,
Ñoom.
Cey Yàlla, cey Yàlla.
inconscient, am na fu ñu rëcc seeni waajur, inconscient nañu wala ñëw nañu gis milieu bi ñu dugg mu neex leen, donte duggaguñ ci à fond, mais neex na leen ndax li ñuy gis ci seen bët, li ñuy gis, ñu ñëw dugg ci, dajaloo dugg ci inconsciemment, ndax xëy na bu ñu paree dinañ am benn 10,000 te ku daawul laal 200.
Cey.
Nga dugg ci war nag la lay faj war a toll ay millions, dugg nga ci ba génn ci dem tëdd nga feebar, xamoo lu la feebar. Nga jékki ni groupe bii ma nekkoon àndaloon diw dee na, ñu toogaat 3 weer ñu ni diw dee na.
Waaw.
Yow yaa ngi yëg feebar ci sa yaram ak tayal, te ñi nga bokkaloon yooyu yëpp groupe boobu ñi ngi dee di wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku.
Waaw.
Cey cey cey.
Nga feebar dem hôpital, amoo loo fajoo, liggéeyoo, xëyoo, gontoo, sa yaram nga ko wekkoon, say mbokk, sa yaay di jaay alalam ñu lay faj, mu nekk feebaru gàcce, kenn du musa wax lan moo ko dal.
Déedéet, kenn du wax lu ko dal.
Cey Yàlla, cey Yàlla, déglu leen.
Donc dafa nekk loo xamante ni ku ci nekk mën nga am luxe, mais di nga xool Njaga Faal mi nga xam dafa yore këru baraagam, nekk fa, am soxnaam, yore njabootam, amul dara, day góorgóorlu bu xëyee ut 200am dunde ko, mais mi ngi ci jàmmam, bu añee day jaaxaan ñu attaayal ko.
Wallaahi dëgg la.
Gis nga ka am millions yi ak kër ga ak oto bi, mi ngi lay xool, ma ngi lay ñee, mi ngi lay ñee, parce que bu amoon li nga am, bonne santé bi nga am, jàmm ji nga am sa kër, bu mënoon a reculer delluwaat ginnaaw amaat santé boobu mu am, daf koy jënde lu ne.
Waaw, wallahi moo ngi lay ñee. Wallahi dëgg la.
Donc képp koo xamante ni duggagoo ci wala ñu ngi la ciy dugal di la nax di yàq sa bopp, ndax ki lay nax di yàq sa bopp pour nga dugg ci moom yàqu na ba pare, il n'a plus rien à perdre, yàqu na ba pare.
Léegi nag mi ngi xëcc ay moromam ñu ci dugg. Ña nekk ña nga xamante ni ñoo ci jiitu am lobbying yoo xamante ne dañ leen di jox xaalis di leen neexal pour tasaare ko. Seetuñu la leen lu dul ni ci nit ñi du duggee, muy jigéen comme muy góor.
Bala ngaa dem, gis nga foofu nga wax ni ñoo ngi am xaalis.
Lu am solo nga wax Bakary de, nee na amul kenn ku fi jaay boppam ñu ne moom immeuble bee.
Wax na dëgg.
Dégg nga de.
Wax na dëgg.
Tubaab dani.
Jërëjëf Bakary.
Maanaam ñii jënd ñoo moom immeuble yi.
Waaw. Waaw. Waaw, ñi jënd la.
Yow miy jaay.
Déedéet.
Tôt ou tard feebar ngay mujjee, say mbokk di faj.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Mantulaay, tubaab dani.
Lu am solo la wax.
Yow miy jaay sa bopp soxlaa tax ngay jaay.
Tubaab dani.
Luñ la jox soxla nga koy fajee.
Dëgg la.
Doo ko dajale
Tubaab.
Gis nga kooku lam lay jox.
Waaw.
Mi ngi mel ni milliard nga génne ci dërëm rek.
Wala azaka la ci yëf. Adja, da nga wax ju am solo ba ma bàyyi la nga continuer. Da nga wax ni am na nit dina am jaay ci boppam, wala mu doon borom ñaari tur, wala mu doon def lu bon ci am alal ga. Am alal yow nga doon nga am baraak mu moom mi am di la ñee. Man xanaa xamoo ni am na koo xam ne am na lu ne gàññ Sénégal gépp boole ko di ko xas ni du teral yaayam. Defalul yaayam dara, defalul ay rakkam dara. Xam nga lu waral loolu souvent? Mooy alal gii xam na ni mu ko amee, yéenewul yaayam lekk ko.
Yaayam xam na sax ni mu ko amee, bëggatu ko.
Jërëjëf.
Waaw, am nañu seeni parents gedd.
Yaayam xam na ni mu ko amee, bëggatu ko.
Waaw.
Te Njaga, nañu delloo siwaat xel yi. Ñoom ñi ci nekk, man li tax dama leen a yërëm te ut solution dafa jot pour ñu sensibiliser ñi ci duggagul bañ ci dugg, ñi ci dugg buñ ci mënee génn nañ ci génn.
Ñi hésité nekk ci moment bii di déglu du hésité.
Ci moment bii. Te mantulaay yaanaa nag ñuy hésité.
Di hésité.
Di hésité, muy jigéen comme muy côté góor. Te ànd boo xamante ni du jur dara, mantulaay, du jur dara lu dul gàcce.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mantulaay, ànd boo xamante ni du jur lu dul gàcceel sa famille. Ànd boo xamante ni foo koy def yaa ngi làqatu. Mantulaay, lu tax doo nit ñi duñu posé wu question lan moo tax appartement yi bari? Lan moo tax nit ñi di génn di beru? Lu tax doo dëkk kenn, da ngay bëgg a wéet?
Du dëkk ak seeni famille.
Lu tax? Tey bu dee góor dëgg nga, yaa ngi toog sa kër yaay, jigéen ñi di la fa fekk, sa yaay di kontaan ni sama doom góor la, parce que di nga jur doom mu dem ba âge boo xam ne war na am jabar, doo gis jigéen di ko seet, doo gis mu ànd ak jigéen, doo gis mu wax waxu jigéen nga tiit.
Ah, allo, moo tax dañuy obligé takk jabar lor ñi ñuy sëyal.
Merci.
Te boobu moo gën a metti yaay. Allo. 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 Gars yi nee nañ macha allah yaay booy, macha allah, nee nañ macha allah daal. Allo. Allo, 88 628 89 90 ñu bës 2. Allo. Ayca, insisté leen, xam naa ne ci problème mu ligne bi la, insisté leen ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2. Ayca yaay.
Mantu, fi ñu war a gën a focus, démb maa ngi koy wax bi ñuy jeexal, fi mu nekk nii ñun ñëpp dañu war a tiit, ñu focus ci njaboot gi, parce que gis nga doom la muy doon ak la muy def, yaayam ak papaam ñoo koy mujjee yëg.
Ah, allo. Ay waay, saak yaay bu ñuy génn saak.
Wallaay dëgg la.
Allo.
Allo, bisimilah.
Bisimilah Seck.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Saak
Ñoo ngi lay fay Seck.
Ñu ngi nuyu Njaga.
Ñoo ngi lay fay bu baax Seck.
Ah, soxna su rafet si, ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi lay fay Seck.
sama yaay ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal Yàlla.
Amiin.
Ah, noonu ngeen toogee. Hadis bi dafa wax ni ay nit bu ñu toogee di digle lu baax, di digle lu baax pour nit ñi di ci jariñu. Yàlla di leen di yónni ay malaaka ñu toog di leen bindal ay tuyaaba ak yiw.
Macha allah.
Waaw, loolu bu kenn defee ne damay wax wilaaya, déedéet, lépp lu may wax rek mi ngi ci téere yi.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ay nit itam bu ñu toogee di wax lu bon, malaaka yaa ngi toog di leen jéppi, di leen móolu.
Alhamdulilah.
Kon yal na leen Yàlla defal sutura.
Amin.
Amin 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 amin.
Ñépp kontaan nañu. Ah, maa ngi wax ni fii ngeen lii ngeen di wax, yéen a ngi dimbali kilifa diine yi, parce que rôle kilifa diine yi la.
Mhm.
Rôle kilifa diine yi la.
Mhm.
Kilifa diine yépp bu yowmal xayaamee, Yàlla dina leen laaj ñi ñu jiitu woon ak lan lañu leen doon digal.
Mhm.
Maa la ko wax. Loolu la, du question nag ñoom dañu nekk kilifa diine. Kilifa diine ñu mët a yërëm lañu.
Mhm.
Wallaay dëgg la.
Président ku mët a yërëm la.
Mhm.
Yowmal xiyaam dinañu rendre compte lépp.
Mhm.
Lépp dinañu ko rendre ci Yàlla.
Wallahi wallahi Seck.
Addi ji ñu leen doon jox ak fu ñu ko dugal ak lan moo tax jël ko, ku sàcc alal ñëw jox la, yooyu yëpp nga jël.
Lépp Yàlla dina ko rendre compte.
Wallaay Seck.
Nga toog ci kaw, ñu toog ci suuf. Loolu lépp malaaka yi, parce que li tax mu nekk dëgg, malaaka yaa ngi koy filmer, ñu ngi koy photo, bu yowmal xayma dañ lay tegal lépp. Kon Yéen a ngi taxaw taxawaayu kilifa diine yi.
Lépp ngay seetaan. Jaajëf, alhamdulilah.
Bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxul, kontaan nañ ci yéen ñoom.
Jaajëf, alhamdulilah.
Parce que toll nañ ci jamono boo xam ne yonent ba daa def taxa ca ko jàkka ji di waar nit ñi, di wax ak nit ñi ba ñëpp seen xol yi tooy. Amatul benn kilifa bu koy def. Kilifa, benn kilifa tax dootul nangoo wax. Kilifa dootul nangoo wax, te ñoom wax dañoo war di wax. Réew maa ngi toj.
Lay dëgg la.
Te ñi gën a bon ñëpp ñu ngi mbubb woo sëriñ si ni ñoom seeni taalibe lañu.
Baax na.
Ñi gën a bon ñëpp, koo gis mu bon di fecc ka cëppi cëppi di bon di def lu bon. Koo wax ma ngay gij ci kilifa googa.
Moo tax ñu war a wax, Pape.
Te kilifa yaa ngi ni cel. Te bu la te lu ñu lay jox ñu jël. Waaw.
Dëgg la wax de.
Yow mal xiyaam ku bañ a wax it da nga wax for force. Waaye ñu ngi leen di sant di jëm ci thème bi.
Jërëjëf.
Thème bi neexul bàyyi ndax dorog la, parce que seytaane da ci laxatu. Amul benn bànneex nag, comme ni ko soxna soo waxee rek, musiba rek lay ak mettit ak feebar. Waaye seytaane da cee participer.
Dëgg la.
Sa participer seytaane la mu waxoon Yàlla, nee na ko génn nga ma ci sa couleur gu baax gi, waaye dinaa frenkulaay ci diggu yoon wi. Dinaa yàqal ñu bari. Awliya yu bari ak nit Yàlla yu bari daanu nañu. Seytaane feeñu nu leen, war na leen ne ñu defe ne àgg nañu fenn, fekk àgguñu fenn. Seytaane loolu rek la. Amoon na benn nit Yàlla boo xam ne nii nit ñi daawuñu bàyyi, daawuñu def dara, bu ñu bëggee lekk rek boole yàpp yi wàcc. Mu am benn doom bu ndaw, mu dem yóbbu ko Alxuraan mu jàng, Yàlla noobee doom boobu wàlliwu. Baay bi gaañu, bi ñu bëggee yëkkati néew bi, néew bi moo yëkkatil boppam ba dem ba ca bàmmeel ba, dugg ci bàmmeel ba suul boppam. Léegi nag doom ji ni ñaa ngi toog ci pénc mi, añ bi ba ñu bëgg a añ, mu ñëw ci yaay ji ne ko waaw, sama baay bii li mu amoon ak juma yu lay ji fan la ko amee woon? Mu ne ko ah, xaw ma ko de, waaye nii ñax bi de daana fa guddee. Naka la dugg rek benn jinne ni ñu xeet. Ne ko maag sa baay ñoo àndoon, boo bëgg ñu defal la li ñu defoon. Mu ne ko ay yéen jinne da ngeen mën a wor. Mu ne ko mbooloo maa ngi toog te gàcce mooy bëgg a rey. Mu ne ko naa la jox ay baat yoo xam ne nii boo ko waxee bool yëpp day wàcc. Léegi bool yàpp yi wàcc, ñi bëgg a lekk mu leen bala ngeen lekk na ngeen raxasu te na ngeen wax bisimilah rahmaani rahim. Bu ñu ko ubbee lépp ay yàpp, waaye ba ñu waxee bisimilah rahmaani rahim, bu ñu ko ubbiwaatee lépp dafa nekk ay kabine.
La ilaha illallah.
Mu ne leen lii la leen sama baay daa jox, ñu bëgg koo dóor, mu Yàlla xamal ko ay baat, mu wàcc ko lu ma juróomi juróom-ñaari kuyu jinne wàcc. Mu leen jinne yii ñoo àndoon sama baay, mais fee ci kaw minbar ba mu daa jullee, foofu mu daa jullee dafa amoon benn kaamil boo xam ne foofu la daa taw. Kaamil bi day sama baay boobu da ci daa taw. Mu ne leen nag léegi da ngeen toj jumaa ji yëpp, da ngeen koy toj. Dinaa ñaan sama borom mu may ma loo xam ne nii dinañu mën a defar jumaa ji. Waaye nag léegi dootu leen toog, di leen dem, di leen bay, di leen liggéey, di bay di dunde. Ku bëgg a ànd ak man na nga dem liggéey. Boole yàpp yi dakk na. Léegi noonu la demee. Kon mi ngi mel ni ngóor jigéen rek boo ca kon ni ko soxna sa waxee, wate yi rafet yi yépp loo bëgg a am, waaye fin bi mooy doy waar. Man nag ni ngeen ko waxee woon, am na ay garab yoo xam ne képp loolu ku mu dal, waat naa ci Yàlla woon ku bu ko jëlee dina taxaw fii ne la tane naa. Parce que li may wax ñu bari dinañu ma ne lii tane naa, mooy waxoon naa la neb neb, waaye yomb na, doo ci fay kenn. Benn sëriñ du la ci nax neb neb, benn garab yi tam benn docteur du lekk sa xaalis. Neb neb ak neb neb ak gas corosène. Gas corosène dafa xaw a mel ni mu molos. Comprimé bi da nga koy dëbb nga boole ko dem na bi. Am na beneen comprimé bu ñuy wax bapirine. Bapirine ak gas corosène ak neb neb ñoom ngay boole. Waaw, bu dee da nga koy diw ci ginnaaw, da nga ko boole ak daakaane tooyal ko di ko diw ci ginnaaw neb neb bi ak gas corosène bi ak bapirine moom nga ciy jël par kuddu.
Jaajëf Seck.
Bu dee butit gi moo def ay góom ak yooyu dana wér. Bu dee ci ginnaaw dafa nëb, kii boo ko ci diw dina deñ. Kooku ku ko gëm na nga ko jël, te boo ko defee doo ci sonn te kenn du la ci nax te dina wér. Waaw, xam lu baax nga wax ko, Yàlla dina la ci fay, mais sa wërsëg moom wa maa min daabbatin fil ardi, li Yàlla bind ci yow da nga ko am, kenn mën la ko tee am.
Incha allah, jaajëf Seck.
Boo waxee lu baax lii, yéen ñi comme ni ngeen ubbee thème bi di dimbali kilifa yi, yéen a ngi dimbali kilifa yi de. Kilifa bu rëy ak bu rëyulu ci yem rek. Dugg wala bañ a dugg wala rëy. Teg sa bopp foo àggul.
Jaajëf.
Kon jaageen jëf, yal na la Yàlla fay.
Jaajëf Pape, dinaa ñëw léegi yaay ci responsabilité parents yi ci li ñuy wax nii. Parce que mantulaay moo baax, njaga du baax. Sama yaay sama mbaax la gis. Yiw laa ko wan. Sama yaay ju baax dafa ma wax lu am solo, mi ngi may seetaan, mu ne ma damay jeg bu saag samay doom jàngi, damay ut seen double clé. Buñ jàngee ma vérifier seeni armoire, yebbi seeni saak yépp dem. Buñ saak ba ñu yoroon ma bàyyi bañ génn, ma dem tëju ca néeg ba yebbi saak bi ñu yoroon. Xool lu ñu yor ak lu ñu yorul.
Lay dëgg la.
Mais weddil doom rek.
Waaw.
Aliou, te xale yi sama man ak ñeneen ñoo ci yem, dañoo am
Ku mas a weddil sa doom, sa doom bon.
Weddi.
Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu wér wér soxna si.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm ba?
Alhamdulilah, sant bu wér.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Numéro paa bi génnoon sànq laa bëggoon.
Waaw, numéro paa bi nag soxna si amuñu ko.
Ah waaw.
Incha allah, jaajëf, amuñu numéro bi, dégg nga, pour ñuy seetaan paa bi duñu mën a joxe numéro am ci kàttanu borom bi, dégg ngeen, dee leen déglu tegtal yi, bu ngeen ko mënee jël ngeen jëfandikoo ko ci kàttanu borom bi. Mu ngoog fa laataa may ñëwaat ci yaay 88 628 89 90 ñu bës 2 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2 ngeen dugg ci thème bi wax ci.
Adja, ñoo ngi koy jaajëfal. Adja Absa. Vraiment andi na fi xam-xam bu yaatu, dafa tënk.
Da ko tënk, da ko tënk.
Man suba sax boo bëggee ma jox la sama place, incha allah nga ñëw toogaat, parce que xam-xam xam-xam du doy.
Est-ce que Ndiaga duma bàyyi?
Gis nga bëri na lu ci dugal doomu aadama, caay-caay ak mbon la. Caay-caay gi mooy bëgg xaalis te nangoo koo liggéey, nangoo xaar wërsëg gi la Yàlla jox bis ba mu la ko war a joxee ak àpp ba nga ne naa ko foqati. Naa ko foqati nag ci ñaar la, mooy di nga mooy ci yii ñu yii mooy càcc geeg def nangam ak def nangam ba am ko. Waaye boo ko amee yow mi koy lekk da ngay am gàcce, doo ci tiitaru.
Dëgg la.
Wallahi bëri na ko am alal boo xam ne bu ko dee lekk day rus, bu soloo du tiitaru. Tey imagineel mantulaay Adja Absa bu liggéey senti ba fin du mois ñu jënd ko solo, jënd ko ab tissu sol ko, bu ñu ko solo dañuy fier ci seen bopp.
Da ngay fier.
Parce que fi ñu jaare ba am alal googu moom moo tax. Beneen bi moom mooy gis nga réew mi dafa am caay-caay ju fi xew, te caay-caay ji mu dema dema dem ba man léegi dëgg. Da ngay nit koo xam ne sax dafa bëgg a jubal, bëgg a baax, boo moytul yow la ñuy xas. Ki nga xam ne dafa jël yoonu caay-caay ak mbon, boo moytul moom la ñuy tàccu. Exemple tey xoolal ñi fi Yàlla nattoo woon, ñu génne woon seeni awra, tey ñoom la ñu ëpp ñu ñuy invité ci télé yeeg rajo yi, ñoom ñooy def buzz yi tey.
Waaw.
Tey am na kilifa yoo xam ne sax bu ñu dee àndal ñi génne woon seen awra yi la ñuy àndal.
Waaw.
Tey am na kilifa yoo xam ne bu ñu dee ànd ñi génne woon seen awra yi la ñuy àndal. Kon Sénégal bu ñu demee bay ma dem, Aminata Paye dafa may nettali, nee na dafa am ku wax ni nan laay def ba siiw. Nee na ñëpp dañu ko wax ni ko da ngay génne sa taat. Xoolal Sénégal,
Lan?
Waaw.
da ngay génne sa taat pour siiw,
Saawara
Waaw, ñëpp mën laa
sa awra pour siiw. Mu def ci Facebook
ñu tudd la.
mën dégg la wax. Waaw, ñu tudd la.
ñu tudd la.
Maanaam bad buzz. Lu ñu tuddee bad buzz.
Voilà, merci beaucoup.
Am ñoo xam ne naan bad buzz, good buzz, lépp la ñemale, buzz is buzz.
Lépp la ñu bës bës
Buzz la rek.
Ok, waaw.
nee na ah ëllëg
Ëllëg. Ëllëg. Ku fàttali ku bàyyi xel Google mii, loo ko laaj mu jox la ko.
wallahi ah loo ko laaj mu jox la ko,
Mantu Google sori na.
Loo neex defal.
loo ko laaj mu jox la ko.
Yow ci sa bopp yaay toog nga xool ba nga commencé. Muy neex di neex di neex ngay felaale ni ko xale yi di waxe. Nga yeewu benn bis toog. Yow kese nga analyser xool li ngay dund. Métit bi nga ci am. Amatoo dignité. Sa der yàqu na, sa lépp yàqu na. Nga ni su ma yëgoon. Su ma yëgoon boobu nañ koy sóoraale.
Gis nga wallahi su ma yëgoon, su ma yëgoon. Te ma wax la benn affaire, mooy mën ngaa foowee sa jeunesse.
Te ba ma cay tollu la laajal Google histoire Lat Joor.
La joor walaay dëgg mu jox la ko, mu jox la ko.
Du fay way la.
Xanaa xamoo ni mën nga foowee sa jeunesse, waaye boo demee ba commencé dugg ci 60 ans, 60 yi jëm kaw, da ngay commencé riccu la nga daan def. Am na koo xam ne bëggatul ñu nettali ko li mu defoon ci 30 ans jëm suuf, li mu jëloon defoon ci 40 ans jëm suuf.
Dëgg la.
Am na koo xam ni boîte ba mu daan feccee, bu sañoon boîte ba tëj, ndax heure bu fa rombee day fàttali ko am mbonam.
Waaw. Ak i meer Bakary.
Ay mère ak paa yoo xam ne seen photo jeunesse bëgguñu ko sax gis.
Bëgguñu ko gis ci àdduna.
Jël téléphone bi.
Dëgg la.
Bakary. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar wér.
Alhamdulilah.
Sen TV la.
Yaa ngi en direct waa.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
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 Ay kay. Waaw, ñoo ngi rafetlu seen liggéey.
Day déglu boppam. Allo, allo. 88 628 89 90 ñu bës 2. Ayca, dugal nga wax sa xalaat.
Gis nga mantu, réew mi ñaar ñoo gis ñuy dox, maanaam fukki nit yoo gis ñu ànd. Maanaam boo ko jëloon ñaar ñaar yi muy fukki nit yuy ànd, boo jëlee juróom-ñetti ñëpp bu ñu dee waxi awra la ñuy waxtaanee. Waxi awra la ñuy waxtaanee.
C'est vrai.
Imaginez bi Covid bi di soog a ñëw. Ñu fat ñëpp. Film bi ñu ëpp li ñu doon seetaan film porno la.
Étude yi loolu la wane boobu.
Loolu la wane, waaw.
Ci jamono jooju tamit usine bay defar kawas yi
dafa yokkule.
Dafa mujj mu dema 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 dem ba loolu manqué.
Allo.
Def rupture.
Fall.
Def rupture. Ñu ni jeex na tàkk ba usine ba daa mujj
Fall, allo Fall, allo, ah, allo, allo Fall. Fall ngay waxi toj de Mame Sidi. 88 628 89 90 ñu bës nda.
Gis nga mbon gi.
Ah, baax na.
Bu dee ba usine ba di tiit.
Da ngay arrêté.
Di tiit di jaaxle mooy mbon gi bari na fi. Beneen bi moom mooy gis nga tey jii nii dafa am ñoo xam ni mënoo leen neex.
Waaw.
Da ay xale yu ndaw. Imagine xale bu ndaw bi nga xam ne yow xamagoo jigéen. Nga yem rek xamagoo jigéen, mënagoo jigéen, amagoo lu ñuy takkee jabar, amagoo, ngay toog ci sa bopp di mballu. Di foowee say awra, di foowee say awra, di foowee say awra. Waa kooku nga xam ne day foowee ay awraam ndax bëgg jigéen, kooku bu ñu ko joxalee benn 200 000, benn 300 000.
Baax na.
Te ni ko kat li ngay fooyee say awra bàyyil ma sëgg nga def ko ci man, te góor la koy def, da koy def. Xamul tax li tax muy fooyee awraam.
Maar day taal.
Ngeen baal ma ñu jàngale. Li tax muy fooyee awraam mooy dafa am lu mu bëgg mu génn ci moom ndax mu am jàmm. Kooku nag nu mu ko mën a génnee la koy génnee. Yàlla bu mu tagal, Yàlla bu mu teg tasanteeg ab caay-caay.
Mu am ñaar yëpp.
Léegi fan, voilà, léegi après fan la lay mujjee mantulaay moom mooy boo fooyee sa ndaw da ngay dem ba ñu la jabar a ngi nii. Dañuy dem ba ñu naan jabar a ngi nii. Léegi jabar ji ci boppam ngeen seq wàllum sëy, moom mu bëgg a dem Tëngéej, yow nga di ko wàccee poste Thiaroye. Histoire dafay am parce que la nga waroon a denc paas ba nga ko waroon ak gasoil ba nga ko waroon a yóbbee Tëngéej, yàq nga ko ci sa ndaw. Mu andi nag problème sëy yu bare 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 bari yuy tas te kenn du xam lu mu koy tasee. Ñu jëm ci wàllu mbon gi di wàllum góor jigéen. Ñi ci nekk wallahi xam nañu ni baaxul.
Moo tax ñu koy nëbb.
Wala ñi ci nekk xam nañu ni li ñu nekk baaxul. Mais dafa am beneen politique, mooy dafa am alal goo xam ne gars yi dañoo nekk ci ginnaawu bu góor jigéen yooyu, ñoom ñu ciy tedd. Am na ñoo xam ne dem nañu ba du ñu góor jigéen, du ñu dara, waaye il faut ñu ñam ci alalu góor jigéen yooyu, mooy financement yiy jóge ci ONG yi, ñoom il faut ñu am ci, moo tax ñuy défendre góor jigéen.
Waaw, parce que dem na ba Europe ñeneen ñi bëgg am kayit dañuy wax na ñoom lool nag.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Même fii Sénégal dafa am dëkk yoo xam ne fii da nga naan pour nga am visa da ngay wax ne man góor jigéen laa, dañ maa sonal Sénégal, sama koñ dañ may dóor, damaa bëgg a daw, ñu daal lay defal visa.
Pour mën a am kayit. Dama bëgg a daw, exilé. Exilé ji.
Gis nga dafa am réew mi dañoo bëgg xaalis. Fi ngay waxee ndax xaalis jaral na leen ko. Dafa am ko mës a def.
Dafa am ñu bëgg xaalis.
Dafa am ñu bëgg xaalis. Dafa am koo xam ni ni mu communiqué woon baaxul ci wàllu borom ñaari tur yi.
Waaw.
Ba joxe email bi financé ci wàllu góor jigéen yi. Gaa yu bari Sénégal yoo xam ne tey boo toogoon ak ñoom ñu xas góor jigéen yi, gaa yu bari, li may wax ni lu leer laa wax.
Man mii xam naa li ngay wax bu baax.
Gaa yu bari dañoo mujj jël seeni association, seeni récépissé association, di def demande ci site boobu pour ñooñu ñu financé leen.
Te ñoom ay borom ñaar tur yi lañ.
Te pourtant duñu ay borom ñaar, mais alal la leen si dugal.
Mais
Parce que waa ji
Mais ñun dafa am association yooyu.
Waa ji da doon yu bari.
Mais fii am nañu ay association yu
Mais association fekk borom ñaar tur yi bokku ci.
Waaw, ñoom la, ñoom la, muy góor muy jigéen.
Waaw, loolu.
Financement bi gis nga tey bëri na tey kuy def téléfilm, kuy bind scénario, di nga fexe ba xool nan ngay fii dugalaalee lenn loo xam ne dina defal promotion wu góor jigéen yi pour nga am financement
Ci lab ci kii yooyu nu mu tuddati, ci association yooyu, ci ONG yooyu ji nekk Europe, pour ñu mën laa financer nga def ci, même bu la neexul, waaye di nga defaaleel promotion góor jigéen ñi ci sa téléfilm wala ci sa théâtre. Léegi nag association yooyu ñoom it bëgg xaalis dina tax ñu bind benn concept, bind xeex boo xam ni pour ñu financer leen, pour ñu xeex wàllum góor jigéen, nga xam ni sax buñ ko dee def dañuy sol tiseet yeeg dañuy def nangam ak nangam.
Baax na, baax na Bakary, baax na, ñu ngi noonu rek de.
C'est-à-dire que réew mi moo toll foofu. Moo toll foo xam ni noo amee xaalis baax na, mais la ci ab sa wax moo ci am solo, mooy noo ko amee baax na, mais ana sa wér-gu-yaram après. Am na koo xam ni jamono ji ngay am doole kàttan fàtte nga wér-gu-yaram, waaye loo def gis nga wàllum sëy, jëkkër ak jabar sax am na foo xam ne bu ëppee sax andi feebar. Am na jëkkër ak jabar, am na fu xam ni fu sëy tolloo sax dañuy wax ni mën na andi feebar.
Mooy li yaa doon expliqué démb.
Yaa ngi
Parce que bu fekkente ni da nga Waaw.
Jëkkër yi nangu. Jabar yi nangu seen jëkkër di leen sëyee, ngeen baal ma, dañuy jàngale ginnaaw.
Kaay ma wax la.
Ngeen baal ma.
Dama ma jox.
May ma yaay tuuti, toll ci tuuti ñu ñëw.
Acca bismillah.
Yaay eggali foofu ñu ñëw.
Dëgg la.
Parce que démb da ci wax yow.
Acca.
Fall da nga ko boros.
Dëgg la, da ngay ñëw am sa jëkkër mu takk la, doxaan la normal, parce que mi ngi am lu muy nëbb.
Ñu jël téléphone bi. Allo, cay nëbbu gi. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Alhamdulilah, yow la ñuy teewlu.
Waaw. Ma leen ziar baax.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Bàyyi na ngeen jàmm baax.
Ça va, lan nga xalaat ci thème bi?
Ah, thème bi de, yàlla ma yàlla baal, mais am nañu bari loo xam ne fii nag tolof tolof rek moo leen di dugal.
Waaw, c'est vrai, jafe-jafe àdduna.
Waaw, jafe-jafe àdduna da leen si dugal, mais duñ ci bëgg a dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, noonu rek la koy def, mais xam nga moom am na loo xam ne moom léegi dafa ne mooy sa ngeen bari.
Mais bu la jafe-jafe àdduna dugalee, doo dem ba benn moment nga regretté aussi?
Ah, mais xam nga lu bon moom boo ci xasee dugg ak xaalis bi ni mu ñëwee.
Waaw.
Bàyyi moom du yomb. Waaw, noonu rek la ko def.
Waaw, mais rëccu xaalis ba boo koy jaay rëccu du am.
Rëcc. Ma yaakaar mu ko dem.
Ci façon bi nga koy amee daal.
Waaw, ñu ngi koy dañuy foog ne xaalis moom xaalis la, loolu la ñuy jàpp.
Waaw, parce que dañuy xiif wala ñuy seetaan seeni famille xiif. Ñu bëgg a uti andi jox ñu lekk.
Waaw.
Moo tax du ñu am gàcce ci lekk gi.
Ñaan est-ce que ay mbokkam dinañ xam ne loolu dafay liggéey?
Waaw.
Waaw, mooy li yaay doon wax.
Ay mbokkam duñ ko xam.
Duñ ko xam.
Ñoom nañuy liggéey di leen yónnee ñuy lekk. Waaw, boo gisee agression yooyu yëpp noonu lay demee. Da ngay nekk ci tolof tolof rek.
Tolof tolof, waaw.
Waaw, kon nag na leen na booy yàlla na yàlla doon si rek.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amin, amin. Ku ci ne bëgg nga cee génn, xam naa ni de.
Waaw, noonu rek la fa dem, mais xam nga boo ci xasee
Xam naa ku ci nekk bëgg nga cee génn.
Waaw, mais boo si duggee bu nga génn nag moo du yomb. Kon kat yomb na, mais baaxu moom moo jafe.
Moo jafe, wallaahi, wax nga ko ndeysaan.
Waaw, loolu la de.
Yàlla na yàlla soppi.
Amiin.
Amiin waay.
Andi luñ suturloo.
Amiin waay.
May ko suñu njaboot.
Amiin waay.
Ba kenn du ci tàbbi.
Amiin, yàlla na
Ku ci tàbbet bëgg ci génn, yàlla na la ci yàlla génne.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, noonu kese la de.
Jaajëf, sant nañ la, gërëm nañ la.
Yàlla na yàlla may yéen ak jàmm.
Ndeysaan, woote gi am na nu mu def ci man, mais yàlla baax na daal.
Macha Allah.
Yaay, ñu bàyyi la yow. Yaay jëkk tàggoo tey Fall, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Gis mantu nañu delloo si xel yi, suñuy maam ak suñuy papa dañ doon def bay dunde. Bay dunde nag mooy liggéey di ko dunde ci jamono ji. Beneen dañuy tàggoo, mais mantu dafa am loo xamante ni dafa gën a prôné affaire bi, mooy milieu média, ordinateur, internet yi. Nit ñi léegi boo xoolee da ngay xool rek diñ naan wax feeñ. Boo xoolee xam ni dëkk bi di doxee, nit dina solu nga xam li mu doon parce que modd la. Jigéen dina solu nga xam li mu doon, orientation wam lan la. Góor romb la nga xam orientation wam lan la. Jamono dafa changé. Waaye jur yi nañu xool seen doom. Nga jël sa doom mu yeewu romb la sol tubéy ju ndaw dem ni damay fecc, muy góor. Am na loo xamante ne war nga ko arrêté bala muy sori.
Mu dem nekk ci ay jigéen kese di ko def. Sa doom bu jigéen foo ko fekk mi ngi sol yëre góor, di dox di pantal mbaggam, di def du n'importe quoi, ay yoo xamante ni waru la nekk. Bu njëkk dañuy wax kii dafa góore wala kii dafa nangam wala kii ci jigéen la yaroo, mais fii ñu toll on n'a plus droit à l'erreur, parce que am nañu lépp loo xamante ni mooy visibilité, moo ñuy wan ni ñu lii am na te lii daf koy waral, lii daf koy waral. Kon nañu dagge mal bi ci racine bi. Sa doom am na noo xamante ne bu ko melee, kenn ku nekk am nga système boo mën a yare sa doom ak boo ko mën a seetloo ak boo ko mën a joxe loxo génne ko ci guuta bi mu nekk. Na waajur yi présent, encore une fois waajur yi nañ présent, même bu fekkee metti na, parce que li leen di xëcc moo leen ëpp doole. Bu fekkee metti na, waaye nañu présent toujours rek, mantulaay soutenir njaboot gi ba bu ëllëgee yow miy yaay nga nekk ci bàmmeel wala ngay dund doo am gàcce ci biir société bi. Te parfois nga jur sa doom yar ko façon boo xamante ni di nga am gàcce ci société bi.
Mu ngoo ko di la jaajëfal.
Jërëjëf yaar, incha allah.
Incha allah di leen jaajëfal. Assane Fall sama xarit, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, moom saa su ne day teewlu waxtaane ko, ñu ngi lay jaajëfal bu wér a wér. Encore une fois di souhaiter un joyeux anniversaire sama papa Amadou Diagne borom Fojeka. Dundal, wéral, amal jàmm, Yàlla sàmm la, aar la. Anniversaire bi nga yàgg koo feete ay ati at yu bëri. Ku baax nga, ku ñu safoo nga, ku bëgg groupe bi nga, waaye kam ku bëgg.